Ñoo ngi avancé bu baax. Mooy li ñuy tuddee tanasuxul arwaa ak ittihaad. Dañ koy tuumaal sufiyanke yi ne sufiyanke yi dañuy wax ni doomu aadama bu dee deewul, ruu gi day toxu dem feneen, ruu yi benn lañu. Loolu nu mën a amee ak nu ngeen koy layale ak lu tax ngeen di wax?
Aywa, xam nga, laa taxsabanna llaziina qutilu fi sabilillah amwaatun bal hum ahyaa'un inda rabbihim yurzaquun. Wetu ne ñi xam ne dañuy dee ci yoonu Yàlla, bu leen jàpp ne ñu dee lañu. Bal hum ahyaa'un inda rabbihim yurzaquun, ñu ngi dund ci keppaaru Yàlla, ñu leen di warsagal. Kon deewul. Loolu Alxuraan na ko wax.
Est-ce que loolu amul sababu nusool?
Sababu nusool mooy lañ nekk ba dee fekk leen ca. Fi sabilillah la wax, ci yoonu Yàlla, ci tooli xare ya, ñu rey leen ca. Yow tamit ñu deexuñu, waaye ñu ngi ci keppaaru Yàlla.
Ndax loolu dana walaabal baax si ci keppaaru sufiyanke yi?
Waaw, ndax la leen ko mayoon pas-pas ba ak ngëm ga. Soo ko amoon it nag te jëloo jaasi dem ci toolu xare ba, waaye am nga pas-pas bu toll noonu ba xam ne tey loolu bu amoon tey lañ ñàkkee seen bakkan nga ñàkkee ko sa bakkan, Yàlla mën na la baaxe boole ci daraja boobu leen. Ndax xaqida la, gëm nañ Yàlla ba bu dee ñëwee nangu nañoo dee. Tey bu fekkee sa xaqida àgg na ci tey bu ñu noon lislaam rey na la wala que sa toolu xare ngi nga nangoo dee ci tool boobu leen ngir dikkati baatub Yàlla, kon sa pas-pas dëgër na.
Mais ñu bëri gën a bëri ci sufiyanke dañuy jàpp ni nit ki bu deeyee, deewut, roog yi dafay toxu demaat feneen. Ndax xalaat boobu?
Waaw, xam nga nit ak jëmmu nit dañ di ñaar yoo xam ne dañoo bokkul.
Nit ak jëmmam.
Waaw, jëmm mooy li présenté ci biti. Nga xool gis ko, làmb daj.
Mooy yàpp we, yax yi ak deret ji.
Aywa, waaye am na lu làqu ci nit nag loo xam ne boo xoolee doo ko gis, boo làmbee doo ko daj.
Loolu moom lu mu tudd?
Loolu lay nit. Lii mooy jëmm. Loolee nga xam ne nag boo xoolee doo ko gis, boo làmbee doo ko daj, lu yëngu ci jëmm moo ko yëngal.
Loolu moo du dee.
Keroog bañ ne ana diw, ñu ne dem na. Du dañ ne dem na. Nga ñëw fekk mu tëdd.
Dee na la ñuy wax.
Waaye dee na. Waaye léeg-léeg nga dégg ñu ne diw dem na. Dee, baatu dee yaa ko jëfandikoo, waaye baatu dem itam dañ koy jëfandikoo.
Wala faatu na.
Wala faatu na dañ koy jëfandikoo. Waaye nag boo ñëwee da nga fekk jëmm tëdd. Waaye la doon yëngu ci jëmm nag lan la? Ndax tànk yi moo doon yëngu wala ndax loxo yaa doon yëngu?
Loola.
Ruuxu ba newoon ci moom di dund. Ndax ruuxu dañ lay doon loo xam dañ naan lii moom jeex na, effacé nañ ko rek, nekkatul.
Loolu mooy toxu.
Ça yow yaa ngi jàng ne waxtu wu dund bi faatoo dañ ko dekkalaat ci bàmmeelam, delloo ko ruuxam, malaaka laaj ko. Ça su fekkee ku texe la, ruuxum day nekk barsàq ci xéwal Yàlla, du jokkul ak jëmmam.
Tey Cheikh Moussa, xam nga li nekk jaaxle ci jàngkati charia yi ak ñu bari mooy buñ jàppee loolu ñuy tuddee ne ruu yi dañu toxu, dañoo fekk ne laata lislaam di ñëw dañ ko fekkoon ceddo yi daa ko def. Ceddo yi dañ daa fekk ne bu nit dee, dañuy wax ne nit ki deewut, ruu gi day toxu dem duddiwaat beneen sàngam, moo judduwaat ci place sàngam. Loolu mu mel ni soo demee ci civilisation yëpp amoon nañ ko. Boo demee ci masal pharaon yi amoon na ci loolu. Boo demee ci Perse yi am na fa. Boo demee ci Samoura yi amoon na fa. Boo demee Kaldaan yi nekkoon Iraq amoon na fa. Bon, l'islam dikk pour xeex bokkaale, xeex yooyu yëpp. Ñu dikk fekk groupe bu ñu tuddee sufiyanke yi saxal lu ñu mel loolu, moo jaaxal ni ñu lu tax loolu.
Ñooñu daan ko def soo wax loolu mu mel ni ci ceddo yi la jógee. Waaye ceddo yi seen aada boobu leen boo ko toppee, ñu koy topp, ñu koy topp, dana am fu mu jógee. Waaw, ndax ceddo du moo fi njëkk.
Njëkku fi lislaam.
Ceddo gi. Lislaam jiit na ceddo xanaa ci jamono, parce que lislaam ay seekali seekal la. Aadama ndax ceddo la fekkoon?
Xaw ma lu mu fekkoon, yow laay laaj.
Aadama mooy ki Yàlla njëkk a bind mu wàcc kaw suuf, Yàlla yónni ko.
Te boobu lislaam la yore woon.
Lislaam bépp yonent bu Yàlla mos yónni, lislaam la la jox. Te loolu la Aadama dund, dundal ci ay doomam, dundal ci ay sëtam. Te ba mu fi jógee Yàlla yónniwaat keneen, mu jógee fi Yàlla yónniwaat keneen. Dént yónent yi nag mën nañoo dem nag ba ak réer mën nañ ca tàbbi, lu ne mën nañ caa dugg nag. Waaw, ça loolu mën na am.
Tey Cheikh Moussa, buñ ko déggee mooy kon mel na ni loolu l'islam moo fi jiitu yëpp, moo fi jiitu ceddo gi. Bon, Cheikh Moussa, ñu ñëw ci beneen laaj boo xam ne intéressé na ma trop. Dañu gis yow comme ab sëriñ, bu at mi jeex, Surtout fan yi passé nga organiser journée bu mag diiram 2 fan, ñu ne da ngay sant Yàlla, def ci ay kenn xamut ay émission, ay jotaay, ay conférence yu ci waxtaan. Ñu bëggoon xam loolu loo ci jublu yow.
Sa loolu liñ ci jublu mooy wane ak feeñal ak liggéeyal Yàlla. Du at mu jot sax, waaye waxtu ne ci lañ ne. Lislaam moo laaj waxtaan, lislaam moo laaj daje, te lii ci lañ ne. Daje jàng alquran, daje tudd Yàlla, daje waxtaan ci Yàlla, daje berde nit ñi te Yàlla tax. Lii moom rek ko jur. Su ko defee it la ñuy waxtaanee, képp kuy jullit sañ na nga teew ca. Boo cay gisee mbaa nga dégg ca lu xam ne uti nag la nga xamoon, wala uti nag la nga xam ne yow moom nga gëm, nga feeñal ko sa gis-gis ak sa xam-xam. Loolu la jullit yépp ko waroon def. Waaw, parce que l'islam laaj nañu dajee waxtaan lan mooy l'islam ak nan lañ ko dundee dëgg-dëgg. Kon conférence yeeg jataay yi nu mu gënoon a yaatu yi day gën a baax rek. Waaw, sant Yàlla.
Ndax niruwul ne Cheikh Moussa buy organiser luñ mel, dafa bëgg a jaay mbooloom, surtout bu ñu demee ba xam ne ñoo ngi jublu ci ay élection, nit ñi soxla nañ borom mbooloo, nga organiser jotaay yu demee noonu ci fan yi nga xam ne élection yaa ngi jublu, kenn ku ne ngi wax, ndax tekkiwul ne Cheikh Moussa dafa bëgg a jaay mbooloom pour politiciens yi seet li am luñ la bokkal?
Politiciens yi de, Yàlla def na ewtuñ ci kenn sax, te itam jéemuñoo bokkulu dara it nag, te it jaayuñ kenn nit nag, ndax nit ñi seen pas-pas ak seen ngëm mënuñ ko jaay kenn ku dul Yàlla.
Même buñ la joxee loo ndigal, nga joxe ndigal ci say taalibe danañ def.
Xalaatuma loolu, joxe ndigal ne digal woote leen diw ci naka, ñoom ban ndigal lañ may jox?
Non, maanaam buñ la seet see nuyu si la.
Waaw, buñ ma seet seen nuyu si, d'accord, naa leen dalal, teral leen, waxtaan ak ñoom.
Mais doo joxe ndigal pour ñu woteel kenn.
Na leen woote leen diw, déedéet. Dañuy bàyyi nii kenn ku ne ki nga gëm rek, parce que loola soo ko waxee mën na andi ak wute, parce que yow ki nga gis maanaam ñu gën la koo xam. Fekkee ñoom xam nañ ki ngay naan wooteel leen ko, gis nañ ci moom ne nit la ko xam ne xëy na ñoom amuñ ci moom yaakaar, te xëy na ñoo la gën a xam.
Nga joxe ndigal.
Nga joxe ndigal.
Te duñ la sañ a weddi.
Kon yaa ngi yàq. Kon kay bàyyi leen rek kenn ku ne seet la nga xam ne moom nga gëm, parce que politique doon na ñëpp dañu war a féete fii, même sax say taalibe sax normalement da nga war a bàyyi kenn ku ne mu seet fam fu féete. Bu yàggee du ñàkk ñu daje ko xam ne moom la Yàlla baaxee réew mi. Waaye yéen ñëpp bu ngeen faree kenn nag, Yàlla def kooko nag daanu na, ngeen ànd ak moom daanu.
Ñu nangul kii ñëwaat rek.
Ah, ko kañ lay ñëw? Kañ lay ñëw? Xam nga kañ lay ñëw. Kon kay bàyyil kenn ku ne seet ka la doy rek, nga ànd ak moom, bu daanoo yaa xam, bu taxawee yaa xam. Waaw.
Cheikh Moussa, xam nga ne yow kilifa diine nga di dund ci Sénégal, am ay topp, ay taalibe yu la topp, am ay wëllëre ci bitim réew ak ci bitim réew, ci biit ak biti, di ko xam ne yaa ngi bokk ci waa Kër Ndiamé Daaru. Mu mel ni coow li ci réew mi bëri na, ñu ngi jublu ci élection. Bon, moment présidence ñi ngi wax, opposant ñi ngi wax, te ak lu ci nit mën di xëcc jàmm la koy may, te déggaguñ sa kàddu pour nga yëkkati pour artu kenn pour ñuy jéem a jàmm. Luy sa ngànt ci loolu, war def nga ko?
Loolu dama ci amut ndigal, te it amuma ci kàddu, ndax taalibe laa, dama am kilifa. Lu jëm ci woo réew mi ci dara, ci digal leen wala tere leen, kàddu googu wala baat boobu leen jox naa ko samay kilifa, ñoo ko moom.
Ñoom nga ciy déglu.
Waaw, man ñi ma Yàlla booleel ñuy kuréel bu néew tuuti, ñoom lay waxtaanal ci Yàlla, te la ma leen digal lu jëm ci àdduna, jëmu ci politique, jëmu ci leneen, Yàlla lañ seq. Waaye nag woote leen diw ak jaar leen fi ak def leen fi, kàddu googu leen moom am na ñu ci gën a yey, ñoo ko moom.
Tey Cheikh Moussa, yegg si nañ ci fi ñu yëkkatee jotaay bi. Yan kàddu ngay tàggatoo ak yan kàddu ngay dénkaane?
Mooy sant Yàlla bu baax ak gërëm la, te it di seedeel nit ñi rek bu baax ne lépp lu ñuy dégg wala lu ñuy njort ci Cheikh Moussa ak ci yoon wi mu ne, dudul jaamab Yàlla la bu xam Yàlla tey xamle Yàlla, di taalibe Sëñ Tuubaa, jox ko léppam ba jeex ci tàkk. Lii rek mooy li am, leneen amul. Te lii ci lañ tënku, te it ci lañ fas yéene sax ci ba dee fekk ñu ci.
Xam-xam bi ñuy woote it nag mooy xam Yàlla ak xamle ko it. Képp ku xam ne kilifa nga, ñu topp la, yaakaar la ci Yàlla, wane Yàlla rek ak xamle ko mooy la la war, waaye du wane sa bopp ak xamle sa bopp. Ci lii la sax Musaa nekkoon, lii it la xamle, ci lii lañ nekk itam. Te képp ku nekk ci kanam mbooloo, lii mooy la la war rek. Kon ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, tey jégalu it nag, ndax wax moom saa yoo waxee rek dana am ko xam ne jàpp na ne danga ko tooñ wala danga koy nangamal, waaye fekk dara amu ca. Na nga koy war sa dox sa wax rek, lu ci dëng xëy na ci ñun la, waaye buñ sañoon lépp jub, lépp nekk bànneex ci xoli nit ñi, ci zaahir ak ci baatin, lépp di luy defar. Waaw, ñu ngi
Jërëjëf Cheikh Moussa Touré. Kon mbokk yi nga xam ne ñu ngi jëloon seen temps jàkkaarloog Cheikh Moussa Touré, mu doon nekk fële ci Jàmmalaay. Cheikh Moussa Touré, wax naa leen mi ngi bokk ci cheikh yi nga xam ne ñu ngi leen seexalee ci kër si borom Njàmme Daaru. Cheikh Moussa, danaa leen bii mooy ñaareelu yoon ñu di ko dalal fii ci RDV, ñu doon waxtaanee ci wàllu tasawuf ak ay laaj yu bëri. Ñu ngi koy jéggalu bu baax nag ci dal gi ak sago si. Te jombut lépp loo xam ne wax nañ ko ci, jubluwuñ ci dara lu mooy pour leeral rek, parce que wolof dafay wax ne ku boot bukki xaj baw la, te boo xasee jiite mbooloo danañ la tuddee nu ne, danañ la firee nu ne, mais nag ki jiite mbooloo bi bu waxee dafay leer. Looloo tax bu ñu xasee toog ak ñu mel ni yéen ñëpp, ñun lépp lu ñuy dégg dañ leen koy mën a laaj, ndax yéen a koy mën a leeral, lu ngeen ci wax mooy lii wér. Mais su boobaa li amatu naa si wax dootuñ wér. Mais tey liñ déggee ci yow na nga leeral ko yëpp, danañ dégg ne kon kat waa kër Njàmme Daaru, surtout ñi ànd ak Cheikh Moussa Touré, lii mooy li wér, ndax seen sëriñ moo ko wax ni lii lañ jëlee ci borom Daaru, kon lii mooy li wér. Di leen dellu gërëm bu baax, di gërëm suñu caméraman yi, di gërëm suñu réalisateur, di gërëm suñu preneur de son, di gërëm it taalibe yi nga ànd ak, surtout Cuun, koo xam ne ku baax la. Jàpp naa ne mbaaxam gi moo nekk ci taalibe yëpp, ndax dafay ñëw di ñu nemmeeku, di dox invitation yi. Kon moom it ñu ngi koy gërëm bu baax a baax. Di leen wax ne lépp lu ci rafet Yàlla la neex mu rafetalee ko ni, lu ci manqué ci matadik ñun ñi ko doon def la. Noo ngi leen di koy jéggalu, di leen balu àq, di leen baalu àq, di leen jox rendez-vous dox daje àjjuma bii di ñëw, insha Allahu mawlaana. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
الله يا الله، الله يا الله، الله يا الله. أعبده ليس له مثيل، أحمده ففضل.